Le Sénégal.
Khady Ndiaye di kile di propriétaire bu Sweet Beauté, moom ginnaaw coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, dañu caa nangu woon li nga xam ne moom moo di passeport am. Ba taxoon nag moom Ndeye Khady Ndiaye mu ngi woon ci guut, maanaam coow loo xam ne xamaguñu woon ana fan la wanet di mujjee ak i gëtam. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, moom ginnaaw bu ñu ko bàyyee woon sous contrôle judiciaire, passeport am mujjee na koo dal di jotaat. Waaye ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko di njiitul Pastef, moom itam ginnaaw bu ñu nangoo woon passeport am te ay avocat am doon sàkku ñu delloo ko ko, moom ba léegi kenn delloo ko li nga xam ne moom moo di passeport am. Ñu àddu wax ci leneen, révélation yi nga xam ne papay Fambaye Mbow def na ko. Moom Fambaye dem na waaye bàyyi na coow ginnaawam. Li ko waral nag mu di ay dikk, ay wax yu fi amoon ca jamono ja muy dund ba muy feebar, waaye itam ci situation ba mu nekkoon ay nit taxawoon ne dañ ko jël en charge. Bokk na ci Wally Ballago Seck mi ñu ne woon nee na dafay jël Fambaye Mbow en charge ba diggoon ko lu toll ci 15 millions. Moom Fambaye ay jamono génnoon na doon leeral mbir moomulee, waaye papaam daal dina cay dikkaat ci Wally. Moo tax ñu jële woon Fambaye Dagana indi ko ci Ndakaaru ci ab dik boo xam ne daal dina leen koy dik, ñu daal di ci lëkkoog ministère de la Santé et de l'Action sociale. Papaay Fambaye ba tey mooy wax, nee na ca jamono ja ñuy génn ca l'hôpital principal, lu tolloog 1 million 600 la ñu waroon fay. Wally daf ko woo, mu ne ko dafa dem Dubaï, ba tax ministère de la Santé et de l'Action sociale ñoo mujjee fay li nga xam ne moom moo di xaalis boobu. Nee na sax am na ci kenn ci ay frère am yoo xam ne nekk fi woon, jot naa woo Wally, mu wax ko wax ju tegginuwul. Ba tax na daal moom li ko jaaxal, yëkkati waat na fi téléphone am sax di woo Wally, waaye ba tey Wally décroché wu ko, rappelé wu ko. Après mu doon mbir mu ko jaaxal, ndax nee na Fambaye dafa dem yóbbaale ma bët, ndax dafa bëggoon Wally, te moom bu sañoon Wally dana teew ca bés boobule, wala bu ca teewul sax après mu dal di def li nga xam ne moom moo di ab geste de reconnaissance, dal di koy woo jaale ko. Waaye ba léegi daal xaalis bi nga xam ne moom la Wally digoon Fambaye Mbow joxu leen ko. Ñu àddu.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal.